Ñu ngi leen di nuyu. Tey nag dañ leen indiloon benn application buy dox ci wàllum localisation en temps réel. Comme ça, bu sa téléphone réeré wala ngay wër ba xam fan la nekk, naka nga koy xamee en temps réel ci par WhatsApp. Bu ko defee day envoyé lien position bi, fu téléphone man nekk da nga ko mën a xam. Léegi nag day aaje da ngay am beneen téléphone, même boo àbbee beneen téléphone sax doon, mais man sama beneen téléphone mi ngi nii, si laa ko defee pour essayer wan leen ko. Léegi nag loolu naka lañ ko defee? Da ngay ñëw Google Chrome. Boo duggee Google Chrome, nga tàppe "track my phone", track my phone, ok. Using chat, nga def APK. APK mooy application. Waaw, booy télécharger li avant jëru sax nga def ay application, mën nga ko abrégé, nga def APK, après nga def recherche. Voilà, léegi nag moo nekk nii. Boo ok fii, premier lien bi nga jot, application mooy nekk nii. Danaa jël lien bi sax ma defal leen ko ci description bi, comme si que man téléchargé naa ko ba pare. Danaa jël lien ma defal leen ko ci description bi. Boo defee mu gën a yomb si nga xam ne da ngay tàppe lien bi rek, dugg ci, ñëw ci application bi direct. Après nga boo ok application bi nii, après nga ñëw ci suuf, download APK, gis nga ko, ok. Xaar tuuti pour téléchargement bi, ay quelques secondes rek mu affiché la ko. Nga aju nii tuuti. Après léegi nga bës fii nii, télécharge l'application. Léegi boo ok foofu nag, gisoo mën di la téléchargement. Gannaaw man télécharge naa ko pare, du aajoor ma koy télécharger, damay def annuler. Léegi dugg ci application bi, expliquer leen ko. Voilà, léegi application moo nekk nii, track my phone, ci suuf la ne. Léegi xaaral ma génne ko ci bureau bi. Voilà, léegi application moo nekk nii. Léegi damay ok, dugg ci biir, ñu ubbi application bi, xool. Léegi nga def accepter, après nga ok, defal ok aussi. Voilà, léegi mu indi la action pour notification bi, nga autorisé ko. Léegi da ngay def nii, wër track my phone. Xam naa ne téléphone bu ne ko mën na ko indi ci kaw aussi, man moom sama ba suuf la ne. Après nga def autoriser notification bi, autoriser. Après nga def benn retour nii, nga génnaat deuxième fois. Après nga def autoriser, ensuite autoriser. Après nga dugg def ni partager. Fii ni ñu din bu faire partager, nga def ni partager everyone. Gis nga ko nii, boo diggee ci kaw ko ok everyone. Voilà, après nga génn. Léegi ñu teg bi. Léegi mën nañu jël beneen téléphone bi, comme téléphone boo jël foofu rek, boo àbb, nga def location 1 2 3 4, ok. Automatiquement rek bu ko détecté rek day ñëw. Gis nga, da lay envoyé lien bi direct. Léegi nag ñu ok lien bi, xool. Léegi position bi la ma war a génneel na. Xam naa ne dama danaa ci flouté tuuti rek. Mi ngi noonu, sama position ngi noonu, live and direct. Ndax boo kii ne gis nga, yaa ngi gis pharmacie ak yooyu noonu. Waaw, lii la leen indiloon tey. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Jërë ngeen jëf.